Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Voilà, vidéo bi, comme ni ngeen ko xamee, vidéo courrier AdSense la. Voilà, am na quelques courrier AdSense fi ñëw. Balaa ñu leen di wax nag seen ay borom, ñu ñëw ci loo xam ne mooy programme bi li ciy topp. Comme ni ngeen ko xamee, li nga xamante ne moo nekkoon formation monétisation YouTube sur mobile wala sur téléphone, waaw, clôturé nañ ko ak vidéo bi ñu dugal démb, vidéo numéro 10 bi xam dañu doon wane, waxoon comme ni ñu waxoon biñ koy dañ koy clôturer vidéo boo xam dañuy wane maanaam ni ngay publier vidéo ci seen bopp dafa monétiser, étape yi nga war a jaar, et cetera, et cetera. Voilà, résumé nañ ko démb ci vidéo bi xam def nañ ko démb. Léegi yaakaar naa loolu féet na ko te ñu yor téléphone mën nañ topp seen léegi programme créer chaîne ba monétiser ko, voilà, comme ni ñu koy defee ci ordinateur. Léegi nag li siy topp, comme waxoon nañ ko yaakaar naa ci commencement ne bu ñu paree ci téléphone bi, ci création chaîne YouTube ci téléphone ba monétiser ko, après dañuy ñëw ci application bi nga xam ne mooy application YouTube Studio, parce que application YouTube Studio dafa baax dañ nit ñi xam ko, parce que ñu bëri installé nañ ko, ñu koy utiliser, mais li mu leen mën a indil si seen chaîne YouTube yëpp peut-être xamuñu ko. Am na ñoo xamante benn partie bi rek lañ moo leen si intéressé, muy monétisation bi. Voilà, buñ ko installé di xool ba xam chaîne bi matal nañ 1000 abonnés, 4000 heures pour ñu mën a monétiser. Ñeneen ñi tam xaalis bi ñuy gagné di ko bëgg a xool chaque jour kese moo leen di boole YouTube Studio. Te YouTube Studio nag ëpp na loolu, parce que tamit YouTube Studio ba moo nekk ci version Google, application YouTube Studio bi maanaam boobu la ñuy reprendre foofu. Parce que nag léegi sax léegi mu mat ay benn benn option rek moo am ci ordinateur te amagul ci application bi. Tey dañ ko si def parce que ku fàttale ko bi ñuy créer application YouTube Studio yu bëri amu si woon, mais ñuy déployer nànk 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 ba léegi presque lu bari mën nga koo def léegi ci application bi. Mën nga ci ajouter ay li nga xamante ne ay personnes, ay gestionnaire, ay éditeur, te loolu amu ci woon. Mën nga ci jaare dugal sa ay bannière, et cetera, et cetera, yëpp amu ci woon. Yu si bëree bëri yu ñu ci def yoo xam ni amu ci woon. Voilà, léegi nag day jaadu léegi ñu def ci ay vidéo. Surtout nag volet bi ñu si gën a intéressé mooy analytics, parce que youtubeur tam dafa war di xam analytics su chaîne am. Loolu dina ko dimbali mu xam lan la war di jooyanti, waaw, lan la war di jubbanti, ak tamit maanaam liy dox ci chaîne am mu xam ko, ak li doxul ci chaîne am, ak tamit maanaam fan la war a orienter chaîne am si selon maanaam mouvement yi ni muy changé, ak thèmes yi ni muy changé, ak actualité yi ni muy changé, ak ci li nga xamante ne yow ci ngay def vidéo ci sa chaîne YouTube, changement yi ci am ak lan moo gën a dox ci sa chaîne, nga mën ci basé wu pour xam nan ngay gën a doxee la sa chaîne ci wàllum monétisation. Te loolu dafa am solo trop. Te loolu li nga xam mooy analytics moo la ko mën a wax. Waaw, YouTube Analytics fa ngay mën a dugg mu jox la information yi doy sa chaîne, nga xam information yi nag boo ko amee pare, parce que am information mbir la, xam ni ngay jëfandikoo information bi beneen mbir la. Voilà, dafa am benn film ma seetaan, film Tarzan. Am ñoo xamante ne dëkk ci digg àll bi lañ dëkk. Voilà, yére sax duñ ko sol, ay der lañ yor ak yor ay xeet, mais fi ñu dëkk dafa fees dell ak jamaa, fa am benn miinu jamaa fa nekk quoi. Voilà, am ay tubaab yi fa ñëw nag pour jéem a fexe jël jamaa yooyu, mais ñoom xam nga ñoom jamaa yi mi ngi fa noonu rek ba après dem nañ ba xam ni lii am na valeur bu am li tax mu jaral gars yi ñi ciy sonn, mais xamuñu lu muy jariñ. En réalité xamuñu lu muy jariñ, mais xam nañ am na njariñ bu mu am, parce que ndax ñi mu ñu risque seen vie ñëw ci digg forêt boobu noonu pour ut si jamaa yi, xam nañ kon am na utilité, mais lan lay jëriñ xamuñu ko. Voilà, loolu la bu information noonu la mel tam. Boo yoree information ba nga bañ ne la information bi temps la, am nga information, mais information bi nan nga koy jëfandikoo nag pour sa intérêt bopp ak intérêt général, loolu tam léeg-léeg day nekk problème. Moo tax nag dinañ ñëw ci information yi nga xamante moom la YouTube Analytics di ñu indil, ñu xool nan lañ koy jëfandikoo pour mu améliorer suñu ay chaîne YouTube. Moo tax YouTube Studio bi dinañ ko commencé def ko playlist su boppam uniquement, muy tudd YouTube Studio. Voilà, incha Allah rabbi. Léegi nag comme application la, ordinateur amu fa yoon, YouTube Studio application bi la ñuy wax nag léegi. Te nag képp koo xam tam na yor seen YouTube da nga may seetaan, te peut-être nga daan utiliser application YouTube bi kese kese pour dugal say vidéo, pour defar, après di dem di activer version ordinateur bi pour di def yeneen yi si des, nga installer application YouTube Studio, parce que yu si bari léegi mën nga ko def ci application YouTube Studio bi. Incha Allah rabbi dinañ ko def de A à Z incha Allah, comme niñ ko faralee di def ci yeneen thèmes yi nga xam ni mooy am ci monétisation YouTube bi. Léegi nag bu ñu jógee ci loolu, comme ni ngeen ko xamee tamit, voilà, déployer wax ma bi dañ fa commencé nag, comme ni ñu ko waxee woon, continuer vidéo yi ñu fa doon def surtout ci site internet, parce que ñu ngi yemoon numéro 8 la ñu yemoon si WordPress site internet. Site internet information, comme ni ngay amee chaîne YouTube, mu nekk chaîne YouTube information.
Nga si dugal information, mën ko monétiser, di si gagner. Wala daal xam nga information nag du information comme politique rek la. C'est information dafa jaxasoo politique ba boo nee information ñëpp politique la ñuy xalaat. Non, non. Information mooy lépp loo xam ne xibaar la rek bu am njariñ boo mën a véhiculer, information la. Même ki am chaîne boo xam ne par exemple chaîne togg la, information togg lay véhiculer, voilà, parce que day jàngale togg. Ki nga xamante ne par exemple tey chaîne la boo xam ne cultivateur la, day bay, muy jàngale technique bay, di filmer toolam, di expliquer, information agriculture lay véhiculer, information la, voilà. Mais malheureusement, comme niñ naan, boo nee yeneen journal yi ñu ne Soleil, bu ñu nee Soleil rek, maanaam yeneen journal yëpp jël leen ne Soleil, dana fekk Soleil benn doog ma si tudd Soleil, yeneen yi si def am nañ tur. Mais boo nee journal ñu defee Soleil la, boo nee Soleil ñu boole journal yëpp tudde leen Soleil, voilà. Noonu la demee rek. Information tam noonu la, boo nee information ñu jàpp ne politique ko moom, mais information dafa général, voilà. Léegi nag seen information yooyu noonu la amee site internet information. Nga xam ni mën nga yor site internet kese, monétiser ko, di ci gagner xaalis comme ni ngay gagner ci YouTube. C'est la même chose. Information ngay joxe ci benn thème, léegi utiliser AdSense pour monétiser, am ay publicité, aussi simple que ça, voilà. Léegi nag mu des Ali Kalaj. Ali Kalaj mooy lan? Mooy comme YouTube rek, maanaam ni nga ko am chaîne YouTube am 1 million de vues, war naa leen ko démb ci vidéo bi ci Galsen Tube. 1 million de vues yooyu nga mën ci fayeeku 800. Foofu sax am na tuuti erreur bu ma fa def, parce que 1 200 000 vues yi, un an bi nga xam ne chaîne bi mi ngi ko doon dawal vidéo te monétiser wu, vues yooyu sax bokkul ci monétisation bi. Waaw, 800 € yi concerné wul un an, parce que chaîne bi créé nañ ko ba am un an muy soog a matal 4000 heures. Waaw, parce que abonné yi matoon na mais heures yi matul woon, comprendre nga? Voilà, léegi loolu dafa baax ñu xam ko, parce que dama ko si dama boole lépp rek globaliser ko, voilà. Te am na lu ci mooy kan à peu près boo xoolee ay 600 000 vues, 700 000 vues yi moom mooy généré 800 et quelques euros yi, voilà. Loolu moo logique sax quoi, voilà. Léegi nag même chose ni ngay amee chaîne YouTube boo xamante dina am par exemple 1 million de vues mën a am 1000 euros, noonu ngay amee chaîne YouTube boo xam ni boo amee 1 million de vues par exemple mën na def 3000 euros. Ñu ngi dépendre ci lan la chaîne bi di dugal. Site internet tam même chose, am na site internet yoo xamante ni su ñu amee par exemple tey 100 000 visites, parce que bu dee YouTube ay vues ngay wax, bu dee li nga xamante ne mooy site internet ay visites ngay wax, comprendre, ay page vue wala visite. Bu fekkee am nga 100 000 visites, comprendre nga, mën nga si gagner, exemple nit ki gagner si 1000 euros, keneen mën na am 100 000 visiteurs, comprendre nga, gagner ci 5000 euros. Mi ngi dépendre maanaam ci lan moo nekk ci chaîne YouTube am. Loolu tam ay sew sew la yoo xam dinañ ci ñëw ci li nga xam mooy monétisation li nga xamante ni moom mooy site internet. Bu ko defee nit ñi xam site internet yi ni ñu koy monétiser ak AdSense, ak tamit maanaam lan moo si gën a dox, bu ko defee nit ñi gën si concentré. Parce que tamit comme yaa waa ji ngeen di liggéey benn liggéey bi, tolloo heure yi ngeen di liggéey, tolloo maanaam coono bi ngeen si daj yëpp, ba pare yow muy fayee ko li ngay fayee ko, bu koy fay trois fois, kon yaakaar na nga xam waa ji li muy liggéey tam di def comme moom moo ëpp njëriñ. Voilà, loolu mooy li nga xamante ni comme information ñu ne woon danañ leen ko jox, muy application YouTube Studio ak tamit site internet bi ci wax ma. Ñi nga xam ne ñëpp abonné wuñu wax ma te créer site internet intéressé na leen, waa nañ abonné chaîne bi nga xam ne wax ma la, WAXMA. Boo ko tàppee rek mu génn, logo bi W la te mu bleu, voilà. Léegi nag bu ñu ñëwee ci courrier AdSense yi, bi si jiitu muy Ibrahima Badiane, waaw, moom validé na sax, jot nañ ko contacter. Ak beneen bi Maam Alsane Ndiaye, waaw loola de, Maam Alsane Ndiaye, waaw noonu la. Beneen bi si topp di Mouhamed Diop, Mouhamed Diop créateur communauté Galsen Tube. Waaw, Mouhamed Diop moom moo créé groupe WhatsApp communauté Galsen Tube. Keneen ki si topp nag, bii moom si gën a intéressé, parce que bii sax dafa deful numéro téléphone, moom xaw ma ki ko moom, parce que moo ngi def Cheikh Mbacke Niang. Waaw, Niang Cheikh Mbacke, Niang Cheikh Mbacke, bu fekkee yaa ngi may seetaan, voilà, léegi nga contacter ma, parce que mënu ma la contacter parce que sa numéro téléphone defoo ko ci information yi, voilà. Léegi nag xaw na ma jaaxal tuuti, parce que des fois ñi nga xam dañ may jox seen ay chaîne pour ma toppal leen ko ba monétiser, ñaari su ma ci bind man bind yëpp majuscule laa koy def, te bii lépp majuscule lañ ko def. Léegi damaa xamul nag ku ma joxoon seenam la wala loolu moom wóorutul nag. Te topp naa contact WhatsApp bi, mais ñaa Cheikh Mbacke bi waa gisuma ko. Cheikh Mbacke ñaan gis naa ko fa, mais Cheikh Mbacke ñaan ak Cheikh Mbacke ñaa nga bokkul, voilà. En tout cas daal Cheikh Mbacke ñaa Cheikh Mbacke, soo déggee vidéo bi nga def ma signe, voilà.
Loolu mooy li nga xamante ni moo nekkoon ci courrier AdSense yi fi ñëw démb. Seeni borom après contacter Mohamed. Waaw, ñu ngi lay xaar après contacter pour mën a valider sa compte AdSense. Bu leen fàtte tamit ñi nga xam ni business intéressé na leen, wala du rek mu intéressé la yow sa bopp quoi, mu nga xam tam keneen koo xam ne intéressé na ko. Voilà, idée de business mi ngi fi. Incha Allah rabbi, fii ak suba dinañ dugal vidéo introduction bi nga xam dinañ expliquer liñ fas yéene def ci chaîne YouTube bi. Su ko defee nag après daal di démarrer, parce que transitaire bee ko yeexoon te kon wax nañ leen ko démb. Affaire transitaire bi c'est réglé, parce que gisante nañ ak transitaire boo xam ne spécialiste la China to Sénégal, ba confirmer nañ ni ñu bëgg liggéeyee, ba waxtaan nañ bu jubóo. Léegi li si des nag mooy voilà, expliquer nit ñi fi ñuy jaar booy mën a business diggante Chine ak Sénégal te doo bouger Sénégal, voilà. Ak tamit utiliser yeneen plateforme yi, parce que internet bi business dëgg moo ci nekk, voilà. Léegi-léeg sax da ngay am problème bu da ngay xalaat nga ne waa man lan sax laa war a. Léegi sax nga perte temps bu bëri si loolu. Sama classe dañuy perte temps bu bëri si loolu. Da ngay bëgg ne lii laa naa jàngale lii, ba yàgg nga ne non, naa jàngale lii moo gën a yàgg, ne non jàngale ba yàgg ne non su ma jàngale dina am ñu arrangé, ñi du leen arrangé naa. Loolu après des fois dañuy perte nos temps bu bëri. Mais incha Allah rabbi nag am moom li ma ko waxee rek, képp koo xam lay amul quoi, képp koo xam ne bëgg nga liggéey moom di nga am loo liggéey, parce que liggéey ñi dinañ maam ñun dañ lay wax liggéey yoo xam ne da ngay am xaalis pour liggéey ko, ak liggéey yoo xam ne soxloo xaalis pour liggéey ko. Te kenn ku ne fu mu nekk nii yaa ngi ak téléphone, yaa ngi connexion internet. Nit ñi moom lu ñu banque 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 lu dëkk dëgër dëgër dëgër, dinañ lijjanti am seen téléphone bu am connexion internet, dinañ lijjanti connexion internet, moo xam dañ koy leb, dañ koy ñaan, wala dañuy dem craquer wi fi jàmbur, mais danañ yor téléphone, dañuy connecté. Léegi nag yor nga téléphone, connecté nga, commencé def business.